Comme dafa am ñoo xamante ni xala keroog ba ma jógee TFM dañoo dellu ginnaaw, ñoo xam ne lu ñaaw rek lañu xam, dañoo dellu ginnaaw di indi xolal la fi amoon démb sama digganteeg yow. Mais mon grand bàyyi Birane, mon grand, man de damay wax li mën a ne, te li mën a ne mooy xolal boo juumee da ngay jéggalu. Youssou, maa ngi lay jéggalu. Sama gars yi na seen xol yi dagg rek, ñun suñu yoon nekku ci. Président Macky Sall tamit, képp ku ànd ak moom dalalal sa xel te xam ne man maa toog fii bët ak bët jàkkaarloog yéen. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy manipuler rek, parce que ki daan campagne di wër yoon ne dee day nekk président, ba tey jii nekkagul président, te loolu yëpp ci deru Macky Sall ak njabootam la ko téye woon. Moo tax ba tey jii teggeegu ko, ndax nekkagul président. Yéen sénégalais yi laay waxal. Moo tax waxagu leen lu mën a am, waxagu leen lu mën a ne. Xoolal ay dajale ay mbooloo, ku dem ba ñu jox la état ak la mu àndal yëpp, looy wone naan dangaa am mbooloo dooley parti bi, parce que la nga bëggoon amuloo ko. Le premier opposant sénégalais, my boy. On est très intelligent. Suñu 1000 milliards yi lijjanti ko meen. Gars yi ñu ngi koy bind rek, gars yi ngi laaj 1000 milliards yi. Ay waay, ana 1000 milliards yi? Ah, ana 94 milliards ya? Ah, wuy ma, ana 8 milliards yu Bakel yi? Jërëjëf Bougane Gueye Dany, yàlla na la Yàlla fay. Yàlla na Yàlla, ndax Yàlla moom. Jaa ngeen jëf, yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko sénégalais yi. Yëf yi neex na, namoon naa leen, mais du yàgg dara, dinaa ñëwaat ak yéen. Ah, dama ni, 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 dama ni. Dama ni, dama ni, dama ni, dama ni, dama ni. Ku nekk nag ba mu des ki topp ci Joomaay, bëgguma laa gis ci photo. Président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, yow la ñu dénk Sénégal, dégg nga? Bassirou Diakhar Diomaye Faye, tu es le président de la République du Sénégal. Li ñu xam bari na de. Jërëjëf Macky Sall, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Macky, Adja Marème, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di la jéggulu yow tamit, di jéggulu say waajur, di jéggulu Macky Sall, di jéggulu képp koo xamante ni yaa ngi Sénégal. Assane Diouf jàkkaarloo woon ak yow ci xeex bii pour déjjati rek, def lépp, joxe lépp. Waaye ba tey ñoo bokk Sénégal. Grand frère, yàlla na Yàlla jéggal. Bouba Ndour, my brother, I love you man. Bàyyi seytaane yi ñuy def seeni manipulation rek. Liggéey bi mi ngi ci kanam, ndax Sénégal day defaru par force. Te ñi doon liggéey démb ak bërki démb jëmbat Sénégal ba mu toll fii mu toll tey, ñooñu ñooy taxawaat xeex. Wallahi billahi, xool ma ci ay bët, my boy, le premier petit mec du Sénégal. Regarde-moi, regarde-moi. You better look at me, my nigga. Assane Diouf, I'm coming for you. I will never stop. I will never stop fighting for my country. Me, my name is Asani. Diouf, Diouf. Anglais di koy wax Diouf. Let's go, my guys. Sénégal gi, ah, jàmm par force pour ñëpp. Jàmm par force pour ñëpp. Man maa ko wax te kenn du ko dindi, parce que xoolal, respect par force la, kenn du ko ñaan, moo tax kenn du ko dindi. Ñun ak yéen la. Premier petit mec du Sénégal, man la Assane Diouf, je l'assume. Bugguma la gis sax ci photo. Billahi wallahi.
Man gor laa, man gor pire. Nguur jaraluma dara, nguur du dara ci man, parce que gis naa Kadhafi, gis naa Moubarak, gis naa Muammar Kadhafi, Moubarak, Saddam Hussein. Sama gars yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm nag, sonn naa. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñi doon seetaan, ñi doon saaga, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko seeni waajur. Ñi doon wax tamit di wax lu rafet di ñaan, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko seen njaboot. Ñun fi mu toll nii Sénégal, fi ñu ci toll, ah, du toog di saaga de. Fi ñu toll ci Sénégal, xam nañu yoon bi ba pare te ci lañu jëm. Focus is English. You know what mean? Focus, my nigga, is English. Focus in your job. I'm a focus in my job. Let's go to work and I'm gonna go to work. You don't have to, you know, communicate with me with bad spirit. I will not gonna take it. I'm Asani. I know where I'm going. I know what I want to do, and I will go do it. I'm gonna fight for my country. My name is Asani. The name of my country is Senegal. I'm going to fight for Senegal to the day I die. I don't care about you guys. I don't care about people cursing. I don't care about people who lie. I don't care about anybody who come to my page and talk shit. I don't give a fuck about it. Let's go to work. I love you guys. Maa ngi leen di bëggee yéen waa Sénégal, di gërëm képp kuy sénégalais, di leen massawu. Ah, grand bi nee na dama ni, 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 dama ni. Ba mu des kii daw di topp ci ginnaaw Joomaay. We don't care about you, man nigga. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégal. Sama gars yi, le 8 incha Allah, le 8, képp kuy dox ci Sénégal di xeex injustice, nga taxawal pour Farba Ngom, taxaw pour Badara Gadiaga, taxaw pour Lat Diop, taxaw pour Tahirou Sarr, taxaw pour Sëñ Abdou Karim Mbacké, taxaw pour Khadim Ba, taxaw pour Samuel Sarr, taxaw pour Dan Sarr, taxaw pour Assane Sagna, taxaw pour Gora Sène, injustice, taxaw pour jeunes yi nekk ci kaso bi ñépp nag. Ñi ngi lay woo Géejawaay, incha Allahu rabbi, droit constitutionnel, doxu ñaxtu bu ñuy ñëw dinañu indaale suñuy mbuusu mbalit, balewaale mbedd mi, ndax Géejawaay maire bi fi nekk bale sax munu ko. Revue de presse, fen rek, fen rek, xëy di revue de presse ak groupe am, fen rek. We here, we never going to stop. Ñu wax ngay jël maire yi di fa def, amoo projet lu dul projet samp ay monument requin. Seen projet bi daal lépp ay monument la, ay Lat Joor fii, ay monument requin. Mairie boo xamante ni Alioune Sall da koo tabax ba xoolal premier petit mec bi mu fa duggee, maa toog dend ak moom, nga toog, ah, lan la la wax? Yow moom ku war a am jom nga, parce que mairie bi la Alioune Sall bàyyil fii moom jar na liggéey ba dee, nga yeewu di dem di revue de presse. Loolu la ndongoloo doon wax, yara dal, yara dal. Man maay saraxu kër gi, waaw, yow yaay saraxu Géejawaay. Yara dal, borom stade bu mënta egg bi, yara dal, yara dal, yara dal bu Géejawaay, le maire de notre beautiful place, Géejawaay, le maire. Ngay xëy di dem di revue de presse, di sosal ay gor, di kàcc. Projet 37 millions pavage, sàcc suñu xaalis yóbbu ndangaan sàmb. Géejawaay kooku de projet ay requin la leen tegal ci buntu maire bi, muur ko ak perméable bu bleu. Sànq dama dem ba koy photo, ma ne su ma ko photo sax da nga koy may promotion. Bàyyi leen ko rek mu dem revue de presse ko, ndax mu am lu mu wax, parce que amatul lu mu wax.
Ñoom ñëpp ci Macky Sall lañ nekk. Te moom moo daan xoolal sàcc di dem kër Macky Sall, ah, di rogo jeeru Macky Sall, Marème Faye Sall mu koy may alal, wallahi billahi. Te boobu mi ngi toog di revue de presse sul gaz du ko teree xeeñ, topp ci deru, xam nga, rakku Macky Sall. Ñu Yàlla defal jàmm man. Gërëm naa leen yéen ñëpp. Na ku nekk bëgg li nga bëgg rek, na ku nekk tamit wax li nga war a wax, def li nga war a def. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yéen 100 yi fi nekk, maa ngi leen di jox cër. Le 8, le grand manifestation, c'est le 8 à Guédiawaye. Le grand manifestation pour Lat Diop, c'est le 8 à Guédiawaye. Rappel à l'ordre, dëggal suñu bopp, Abou Diallo, Abdou Nguer, Badara Gadiaga, ñoom ñëpp ci manifestation bi, Khadim Ba, tout le monde ci manifestation bi, xeex pour le Sénégal, xeex bu dul dakk pour le Sénégal. Libérez Lat Diop, libérez Farba Ngom, libérez les Sénégalais. Arrêtez vos mensonges, arrêtez de mentir aux Sénégalais. Bàyyi leen fen yi ngeen di fen Sénégalais yi. Liggéey leen Sénégal, wala ngeen laso sax li fi Macky Sall bàyyi, parce que ba mu demee ba léegi defu leen fi dara lu dul inauguré li mu fi def, te mënu leen a taxaw sax ne Macky jaaraama. Loolu du suñu culture. Moo tax my boy 2029 bokkuloo, dégg nga. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp, defal ko waa Sénégal. Merci.